Kat yi nañ dem fay seeni impôt, point barre.
Ok, alors dégg nañu ci honorable député Abdou Mbow, moom nee na nguur gi def na fi 2 mois ferme. Te moom jàpp na ne ni mu gis mu koy doxee convaincre ko. Te ñoom ñoo fi waxoon buñ fi toogee 2 mois, dinañ def le tout ba wàññi dund gi yooyu. Mu mel ni pression bi mi ngi gën a yokku ci côté gouvernement bu bees bi.
Non, bon, Abdou Mbow rôle am lay def en tant que opposant. Man loolu du ma déranger nga wax wax ju mel noonu, parce que loolu aussi Sénégalais yi, comme ni ma ko waxee, ñàkkuñu fayda. Mënuñu laa jox 12 ans ngay yàqate di sàcc. Yéen ay sàcckat ngeen, ay defarkatu faux billets ngeen, ay reykatu nit ngeen. Non, Sénégalais yi dafa leer seen mbir. Ay boy yu ndaw ngeen rey plus de 80 personnes. Dem di jënd ay armes jamono bi nga xam lu ñu lekk la ñuy wër ak lu ñuy kërëb.
Parce que am na collectif bi def nañu, porté nañu plainte contre le gouvernement.
Yéen mu am ay vidéo yu wane rey gi ngeen doon rey Sénégal yi, ngeen ànd ak ay samba boy, ay bandi yu kenn identifié wul, ñu ànd ak yéen, ngeen jël ay pick-up, jël ay lu ne, ngeen jël ko di fitnaal Sénégalais yi. Dundu gën a cher, location gën a cher, njàng mi yàqu, sécurité amul ci dëkk bi, ay milliers de Sénégalais dee ci géej gi. Bu fekkee yow yaa mën a amaat le cran de toog ci kanamu caméra di wax, ces gens là man je ne les comprends pas. Xaw ma yenn façon nit lañ. Bu doon mat la, dinaa def profil bas pendant un long moment pour may Sénégalais ñu cicatriser un peu, pour may Sénégalais yi un peu ñu souffler, parce que fi ñu jógee dafa métti te yéen ñu ko teg. Su ngeen amaatee cran dem toogaat ci télé yi ne yéen da ngeen di critiquer, man je me dis que ni ces gens là y a quelque chose qui fonctionne pas ci seen ay biir bopp. Donte c'est des opposants, ils sont dans leur rôle, mais su ma doon ñoom, je ferai profil bas, je dinaa jéem a réaliste, c'est-à-dire que ni nguur buy doog a ñëw. Et puis suñu xoolee scandale yi am yépp, on sait que ni ñii danoo vider réew mi, danoo sàcc réew mi, danoo vider kees yi.
Bi gisee rapport yi OFNAC yeeg yooyu nu la?
Dara bettu ma, mais dama ci gën a am xol bu dagg, parce que xamoon naa ne ay sàcc lañ. Tey ji boo xoolee li xew, maanaam ñoom képp ku leen mës a jàppale da nga am ngor, tey da ngaa war a am kersa, à moins que nga ñëg. Mais bu fekkee sénégalais te xam nga kon man ñii ma doon jàppale lii lañ ma doon def jamono bi nga xamee que ne ñun lekkuñu, naanuñu, ñu ngi jooy, dund bi dafa cher. Kon ñii nii lañ doon def suñu terrain dëkk, nii lañ doon def surfacturation li nga xam ne après ñun ñoo koy fayaat, parce que dund bi la ñuy yokkaat wala ñuy yokkaat pour mën koo récupérer waat wala bor yi. Ñoom bu ñu defee surfacturation, ñun baadoole yi leen doon jàppale, kon ñii leen ñun lii lañ doon dund. Pendant ce temps tu te remplis 41 milliards, 22 milliards, 7 milliards, 3 milliards, 100 milliards. Donc su ñu demee tey ba am les informations ci niñ doon pàccoo réew mi, waxuma ñi leen doon xeex de, mais képp ku leen mosoon faral da ngaa war a am kersa. Da lay wan que ne ñii amuñu daray patriote ci ñoom, amuñu daray ngor ci ñoom, ay baadoola la ñu, bëgguñu seen réew. Parce que bu fekkoon réew mi sax daa nekk di dox, nekk réew moo xam nit ñaa ngi faju, nit ñaa ngi lekk, nit ñaa ngi naan, nit ñaa ngi liggéey, étudiants yi ñi ngi lii. Bu ñu demee ba nga xam se ni c'est le contraire, étudiants yi ku ci nekk borom diplôme yaa ngi wuti cag-cag boo dawal, yaa ngi jaar ci géej gi di dee. Paj mi, dialyse bi amu ci fenn foo xamante si nii Sénégal bi nekk na fa à l'aise. Pendant ce temps ñi nga doon dégg ñoo la may nañ mbër bi nangam, may nañ waykat bi nangam, jënd nañ kër nangam nangam, ñooñu xaalisu baadoo la boobu doon bëgg a dee moom lañ doon dundee. Kon tey ban bët nga leen war a xooleel bu weesoo jéppi leen, bu weesoo bañ leen, bu weesoo bëgg Sénégal aussi mu jaarale mbiri ci yoon, ku ne ci ñoom ñu rëq sa ndigg, vider say compte, nangu say bien, xool say prête-nom, parce que ñu ay sàcc lañ. Koo ci jàpp benn, xamal ni li mu nëbbu ëpp na loolu. Ay prête-nom la ñuy def seen ay jarbaat, seen ay xaritu jabar, parce que xam nañ seen ay jabar day direct. Donc ñu ngi ñaan les enquêteurs ñu nangu ñii liñ ñu sàcc, nañ leen topp jusqu'au moindre centime, nañu nangu lépp. Donc bët bu ma leen di xoolee mooy jéppi ak xeebeel ak dégoûté. Man su ma leen di xool damay dégoûté. Su ma maanaam chaque fois benn rapport génn, ma dégg ne diw lii la dóor, lii la surfacturé, terrain bii la sàcc, nangam sangam, sama mer ci ñoom day yokk. Pendant ce temps ñun ñu tëddoon ci kaso bi, suñuy liggéey yàqu, sénégalais bi ñuy rey toog ci médias yi, ay bandits lañu, bu leen topp ñii ay terroristes lañu, bu leen topp ñii ay Salafiste lañu, am ay médias yu leen ciy jàppale, ñuy toog di.
salafiste lañu.
Pendant ce temps ñoom ndeke ñi ngi sàcc alalu réew mi, di toroxal seen réew, di delloo seen réew ginnaaw, ñi mën a faju te suñu ay rekkatu nit lañ. Ah oui, parce que képp ku dee ci manque de moyens, est-ce que yow moyens yi waroon dem yow yaa ko téye? Yow reykatu nit nga indirectement. Dañuy toroxal seen réew et ce sont ces mêmes gens qui viennent donner des leçons de morale aux gens. Donc sénégalais yi ñoo war a xam ñi fi nekkoon yan façon nit lañu, ba bu ëllëgee ñu mel noonu dootuñu leen dénk suñu réew. Nit da nga war a sa réew da nga amoon fulla. Am na yoo xam mën ngi si ànd, bon, mbër kii laa faral, newataan kii laa faral, mais réew mënoo ko dénk ay délinquants. Nii ñu def xool ay nit yoo xamante ni wane nañ ay preuves.
Jaar nañ fenn liggéey, enrichir ñu ci doowu sénégalais bi. Amoon nañ des possibilités, mais ils se sont privés de jël lu ñu moomul. Façon nit yu intègre yooyu la ñu war a fal. Donc Yàlla moo ñu ubbil suñu bët pour ñu xam léegi, à partir de maintenant, ban façon nit moo ñu war a jiite ak kan moo ñu waratul jiite. Ñi fi jaaroon ñu leen di woowee le système, ñooñu bu ñu leen mënoon nangu seen nationalité sax, dañ ko war a nangu.
Ah bon?
Ah non, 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 ñooñu c'est des ennemis de la République, ils aiment pas la patrie, parce que mënoo toroxal sa réew. Sa réew au moins, yow professeur yi yaa leen ëpp salaire. Ñoo la ëpp njariñ, yaa leen ëpp salaire. Médecins yi yaa leen ëpp salaire. Baykat yi, amul ci kenn koo xam niveau de vie bi am na ko. Yow Yàlla dimbali na la, sa réew teg na la ci condition yu baax. Jox na la salaire bu mat, jox la gasoil bi ngay jël, yoral la yu bëri, mu yoral la ko. Mais ku baax, sant Yàlla nga waroon def ak daat ne man nag à partir de maintenant dinaa liggéeyal sama réew. Mais non seulement yow am nga benn vie, am nga salaire bu baax, am nga, yaa ngi ci confort, mais en plus de ça, li Sénégal yi waroon bokk pour souffrance bi xaw a wàññeeku, nga jaraat ne ko fuux yow toog. Mais ban façon nit nga?
Doy na waar. Ayca ayca, nit dof, ma jaajëfal internautes yi, ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Ah, xam ko am question wala contribution, mun nga ko bind ci commentaire yi. Ci fin bi dinaa ci ñëw bu baax a baax, le temps que ma dem ci beneen point. Alors wax naa ko sànq, muy collectifu détenu yeeg ñi jotoon collectifu ñi ñu assassiné woon, mooy famille des victimes. Déposé nañu plainte contre l'ancien régime. Ñu bëri nag jàpp ni loolu peut-être est-ce que dina yomb pour mu am aboutissement, parce que masuñu gis fii Sénégal président bu wàcc ñu def ko mandat d'arrêt international, masul am. Mais quel que soit alpha ak loi bi fi jotoon a xew, muy wàllum am loi amnistie bi. Donc loolu yëpp tey lu ñu war a revoiraat la pour que ñoom peut-être seen plainte bi mu mën a aboutir.
En tout cas souffrance bi bëri na, te victime nag mënoo ko bañal mu jooy. Nit ki mënuñu la reyal, sa rey dafa doy waar. Y a eu beaucoup de gens yoo xam ne dañ leen rey. Bari démb rek maa ngi publier la vidéo de Baba Kaana.
Waa Baba Kaana.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yërëm ko ak ñi nga xam ne génn nañ ci àdduna. Y a eu beaucoup de gens yu ñu tëj. Nit ki boo ko tëjee da ngay jàppe que ni da nga ko tëj noonu, mais xamul lan ak lan nga tëj. Am na ci ñu bëri ñoo xamante ni dommage yi kenn mënatu ko fay ci àdduna. Seen ay jabar yu avorté, seen ay sëy yu tas, seen ay waajur yu xalaat ba dee. Y a des choses yoo xam ne ñun, yow li ngay gis nii rek mooy li feeñ ci iceberg, mais li ci suuf yow mënoo ko sax gis. Yow pendant ce temps sa doom mu ngi jël xaalis bi di fay nervi yi, di fay mbër yi. Mais non, il faut pas déconner, ce sont ces mêmes gens ñoo doon jël alalu réew mi di ci fay ay mbër. Mbër yooyu nga xamante si ni ñoom ñoo waroon a protéger seen peuple. Ñoom ils viennent du ghetto pour la plupart. Seen peuple yi, seen ghetto boo yooyu ñoo leen def, ñoo leen daan jàppale, ñoo leen doon supporter. Ñoom ils se retrouvent del benn xaalisu benn doomu président, mu jënd leen ay scooter wala mu jënd leen ay nangam sàngam. Ñoom ñu organiser wu entre ay mbër, ay gros bras pour dóor seen supporters yi ak seen waa koñ yi. Ñoom façon yenn façon nit lan duñ ay champion, ay tapette la ñu. Champion dëgg du doxee noonu. Champion boo xoolee ci bëtam da ngay xam ne kii champion la. Champion du yëkkat sa morom dóor ko mu daanu de. Champion ki génn ci dem wuti dépense ñëw dundal njabootam, kooku champion la. Ki xool koñam mu gis que ni koñ bi mi ngi am nu mel, kooku dem wuti dara indi ci koñ bi, créer set setal, xool fi lëndëmoon mu fexe in fa lamp, kooku champion la. Ki nga xamante ne ni sa waa koñ ñoo la jox nga am doole, sa waa koñ tóoj la di jënd ay t-shirt, sa ticket yi ñu billet yi ñu koy jaay, boo amee combat ñu ànd ak yow nga dem di gagner ba am tur, tur boobu nga koy utiliser ñëw di xeexal sa waa koñ, yow champion nga. Champion loolu lay jariñ, nekkul ne nga lekk ba ngand dóor sa morom mu daanu. Loolu non, loolu du champion.